Mountakha Mbacké Bachir ak ki nga xamante ni moom moo di ki njiitu réew mi, Son Excellence Monsieur Macky Sall. Mu mel ni ginnaaw yooyu leen nataal yu yànj, ma nga ca daal di toftal xaatim bu ni mel: un statut à reconquérir, muy place des chefs religieux au Sénégal. Ana nees mën a delloowaate ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa diine yi seen kàddu ak dogal yi nga xam ne dañ koy farataal di am ci réew mi nga xamante ni moom moo di Sénégal? Moo tax yéenekaay ba yemu ca, nee na lii di influence des chefs religieux ci li nga xam ne moom moo di décideurs yi, ci li nga xam ne moom moo di société bi, est mise à mal. Loolu la daal di wax moom yéenekaay bi, ndax nee na bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy dund ci at yu baree bari. Moo tax oustaz Assane Diouf di préconiser li nga xam ne mooy ñu mettre ko en place, mu di kuréel boo xam ne dañu koy daal di duppee Conseil supérieur islamique pour porter leur voix, ñoo xamante ne amaana saa su ne waxtu bu ne ñooy yor kàddu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa diine yi. Waaye docteur Arona Bokar Ly di sociologue, moom nee na kat les chefs religieux doivent faire le ménage au sein de leurs entourages. Mu mel ni ñoom itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa diine yi, jot na ñu daal di xool nag ci seen biir ak ñi leen wër rek nees mën a def ngir rek mën a jox ñenn ñi kàddu ngir ñuy wax. Waaye kii di Pape S Sylla nee na la religion prend des formes politiques à mesure que la politique devient une religion. Mu ne fi mu ne nii, ni ñu gisee diine gi ni muy doxee, bu ñu xefee tout rek dafay dem ba xaw a nuroog li nga xam ne moom moo di wàllum politique, à condition politique dem ba nekk ci réew mi di Sénégal, maanaam ab diine. Loolu la yéene kaay bi di Enquête daal di indi ci xëtam bu njëkk, laata muy àddu ci traitement médiatique de l'affaire Sonko contre Adji Sarr à l'épreuve de l'éthique. Jot na taskatu xibaar yi ñoom itam daal di bañ a am péete ci li nga xam ne moom mooy traitement de l'information ci li topp ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Lii di violence politique ak Pikine, nañu ko nemmeekoo ba ñuy amal ab lël la ñu fa séen ca lël ba, lii di xeer ak ay ba bombe à gaz moo mujj tas li nga xamante ni moom moo di assemblée générale bu waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu moo daal di xewoon fa nga xamante ni moom moo di ca Pikine, ci ni ko Enquête yéen kaay indee ni ki tey ci xëtam bu njëkk. Waaye kii di Guy Marius Sagna ak ay jege ñaaleem, tey lañ leen fas yéene déglu. Mu mel ni rek bu ñu xefee tuut daañu daal di am li nga xamante ni moom moo di liberté. Niki noonu ñu daal di ànd bi yoon ak Sud Quotidien. Sud Quotidien ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy duppee Union des magistrats du Sénégal. Téliko di àddu di briser li nga xamante ni moom moo di le silence. Ginnaaw nataalam bu yanji, Téliko brise le silence. Loolu la Sud Quotidien daal di wax, ndax nee na kat sortie d'un livre sur le Conseil supérieur de la magistrature au plus tard le 30 mars. Mu di benn téere boo xam ne xaatim nañ ko ngir rek daal di koy teg ni ki 30 fan yi ñuy dëgmal ci weeru mars bi nga xam ne moom la ñu nekk. Waaye itam nee na kat rien de substantiel n'a encore été fait sur la réforme du statut du parquet et de celle du CSM. Mu ni kat fi mu ne amul benn coppite gu ñu nemmeekum ci li nga xamante ni moom moo di kuréel bi leen ëmb. Loolu la daal di wax moom Téliko. Waaye nee na kat le renforcement de l'indépendance de la justice est un moyen privilégié de renforcer l'état de droit et garantir le respect des droits et libertés. Muy na mu gisee rek par rapport ak li nga xam ne moom moo di taxawaay justice fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Nee na kat on ne peut pas parler d'indépendance de la justice sans parler de l'impartialité. Kenn mënagul wax fii ci réew mi li nga xam ne moom moo di indépendance de la justice te waxuñu li nga xam ne moom moo di wàllum impartialité. Sans impartialité, il n'y a point de justice. Loolu la daal di wax moom Téliko, na mu gisee ak réew mi ni muy doxee ak dossier yi nga xam ne teg nañu ko jamono ji ci loxoy li nga xamante ni moom moo di yoon. Loolu la yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di indi, laata muy tàbbi ci xayma bi nga xamante ni wadd na jëm ci lutte contre les avortements clandestins. Lu toll ci 74 décès en 2020 dus aux complications obstétricales, maanaam daal ñi nga xamante ni amaana dañuy wan lor, wan lor yi di tuuru. Loolu yéenekaay bi daal di wax ci ay avortement clandestin ci ñoo xam ne ci seen coobare bopp la loolee daal di am. Mu mel ni ci atum 2020 bi lu toll ci 74 doomu aadama ñoom ñoo def lu ni mel la. Mu mel ni niki noonu itam ñu daal di ànd bi yoon ak Le Quotidien. Le Quotidien mi àddu ci coowal Ousmane Sonko di kat appel tonifiant de Benno Bokk Yaakaar, Macky et compagnie contre une volonté de renverser le système démocratique. Fi mu ne lañu gis jamono ji ak la mu namm moom président Macky Sall ca woote ga mu woote jëm ci ñi feggu ci Benno Bokk Yaakaar, mooy fi mu ne ni volonté bi rek mooy nees mën a def ngir renverser li nga xam ne moom moo di système démocratique bi nga xamante ni moom la ñu am fii ci Sénégal la. Waaye niki tey 22 fan di bés bi ñu jagleel li nga xam ne moom moo di Journée mondiale de l'eau, Journée mondiale de l'eau 2021. Yéene kaay bi kat nee na à Dakar et les autres centres urbains.
Le défi des infrastructures hydrauliques. Ginnaaw bi ñu gisee ni ki tey la ñuy màggal li nga xam ne moom moo di ndox ci àddina wërngal këpp, fii ci Sénégal seeni jafe-jafe jëm ci wàllum infrastructure, jëm ci li nga xamante ni moom moo di wàllum ndox. Waaye tension ba ñu nemmeeku foofee ca Gambie, yéenekaay bi ñëw na ci, ndax nee na kat 255 Sénégalais sous haute protection. Fi mu ne ña ngay aar lu toll ci 255 doomu Sénégal yoo xamante ni amaana ña ngay wattu li nga xamante ni moom moo di seen kaaraange, ginnaaw tension ya nga xamante ni jot nañu ko nemmeeku fa nga xamante ni moom moo di ca Gambie. Mu mel ni Le Mandat nag dafa daal di ñëw niki tey ci Journée mondiale de l'eau. Nee na la cacophonie, la cacophonie la ko firndeel mooy nataal ba mu indi moom Le Mandat, ndax ma ngay indi say doomu aadama ak seeni sooki paan ci anam biñ koy nemmeekoo ci yenn ci ay gox ak i goxaat ci réew mi, ci ñàkk ndox gu métti gi nga xamante ni askan bu Sénégal léeg-léeg dañ koy farataal di dund. Loolu Le Mandat daal di gis ci Journée mondiale de l'eau bi, duppee ko la cacophonie. Kenn xamul fan la ñuy taxaw, ku nekk rek ak pëccëxoo la ñu nemmeeku ci lu ni mel la. Waaye lii di investissement de l'État, l'expertise de Cheikh Mbacké Sène, yéenekaay ba ñëw na ca. APR de Saint-Louis, Mansour Faye sermonne les jeunes. Mu mel ni moom Mansour Faye, ginnaaw bi mu nekkee maire bu Ndar, àdduna ci caxat-caxatee geek yàq yu bari, mu daal di ni kat baal na képp ku nga xamante ni doon nga yàq wala nga def lu ni mel, ndax nee na bu ñu toppee yu ñooñee mën na indi yeneen gàllankoor wala fitna fi nga xamante ni moom moo di réew mi. Loolu la yéenekaay bi di Le Mandat daal di indi niki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Niki noonu ñu daal di ànd ak Walf Quotidien. Walf Quotidien itam daal di àddu ci leneen, wax ci li nga xamante ni moom moo di wopp ji di coronavirus. Bonne nouvelle dans le front anti-Covid, 2045 malades guéris en une semaine. Ci benn ay bés, lu toll ci 2000 doomu adama ak 45 jot nañu wér ci wopp ji nga xamante ni moom moo di Covid 19. Waaye Walf Quotidien yamu ca, nee na Jean-Chris Ruffing mi nga xam ne moom moo di ancien ambassadeur bu France fii ci Sénégal àdduna ci duel bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci wàllum politique diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ni kat le bras de fer va continuer. Moom noonu la gisee, ancien ambassadeur de France fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Nee na Sonko s'est établi comme le principal opposant légitime dans la rue et dans la jeunesse. S'ils veulent le faire disparaître, je pense qu'ils auront du mal. Moom na mu gisee mooy fi mu ne ni Sonko fexe na rek ba daal di teg tànkam ci way ku jégi ñu ràññee ko, waaye itam dem na ba gëmloo boppam waa mbedd mi ak li nga xamante ni moom moo di jeunesse bi. Donc bu état bu Sénégal amee benn xel ñaar ngir gàllankoor rek, dina mel ni loo xamante ni amaana ngir mu antu dina doon ay jafe-jafe. Waaye ca Arabie Saoudite, mu mel ni yéenekaay bi dégtal nañu nataalu ki nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu soxal affaire étrangère, mu di soxna Aïssata Tall Sall. L'Arabie Saoudite alloue 1 million de dollars d'aide d'urgence au Sénégal, muy ñi nga xamante ni rek ni ñuy def ba xeex li nga xamante ni moom mooy lor yi mu jur moom wopp ji nga xamante ni moom moo di Covid 19. Niki noonu ñu daal di ànd bi yoon ak Source A. Source A ñëw ni kat le boss du PEV, PEV, maanaam PEV clarifie tout. Moom mi nga xamante ni moom la ñu dénk lu bare bare ci xeex wopp ji di coronavirus ak li nga xamante ni moom moo di vaccin yi, docteur Ousseynou Badiane, les 16 concernent le vaccin Sinopharma et les 6 AstraZeneca. Mooy 22 nit yi nga xamante ni fi mu ne ñi ngi présenté ay effets secondaires ginnaaw bi ñu leen ñaqee ak li nga xam ne moom moo di Sinopharma ak AstraZeneca. Muy indi ay leeral moom. Les effets attendus sont fièvre, douleur dans les zones piquées et fatigue. Ni effet yu doy waar la. Sy Jamil. Waaye niki noonu itam ñu gis ci biir yéenekaay bi lii di violence ak manifestation yi amoon fa nga xam ne moom moo di ca Mauritanie, ca Burkina, ca Mali, ca Gambie, waaye ca lan ko gisee fi mu ne li wokk yeneen dëkk yi moo commencé di wokk dëkk bi di Sénégal. Docteur Ibrahima Dieng, historien en géopolitique et relations internationales, nee na kat nous devons faire attention à ce que nous Di indi ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Las yéene. Mu mel ni dañu amaloon benn meeting daal di ñëw uy si ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom foofu ca ma nam di ko yoot ak bëgg a teg rek mooy beneen kuréel boo xam ne dafay daal di feggu ci li nga xamante ni doit connaître votre sal jeunesse bi la ñu war a def mooy xam max. Ñu daal di ànd bi yoon ak L'Observateur. Wax les démarches actuelles du leader. Moom moo di Déthié Fall. Week-end politique, Déthié Fall crée sa propre chapelle politique, l'APR. Observateur daal di indi ci xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd bi yoon ne pouvoir bi jamono ji moom nees na def ngir xoolaat ban toogaay la war a toog. Loolu la Vox Populi daal di wax ci logique gu defarwaat la ñu nekk. Ils vont revenir à l'attaque. Fi mu ne jot na président Macky Sall daal di xoolaat rek li ko wër ngir mën a dikkaat ci dikk boo xam ne dafay daal di dëppook bëgg-bëgg li nga xamante ni moom moo di askan bu Sénégal. Un grand cadre d'unité d'action prend forme face au pouvoir, mooy ni ñu ko gisee mu di branle-bas de combat politique. Ñenn ñi nga xam ne bëgg nañu defub say créé waat benn parti boo xamante ni dafa fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Après Macky, Farba Ngom et compagnie assurent le service après vente. Loolu la yéenekaay bi di Vox Populi daal di indi. Pillage à huis clos, loolu Libération moo ko daal di xaatim di wax rapport d'audit bi nga xam ne moo nekk ca Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar ci koppar bu takku bañ doon wax ni jotoon nañu ko fa dëpp, mu di détournement manifeste de deniers publics à d'autres fins, lii di fraude sur les documents administratifs, falsification d'écriture, signature des chefs de zone ak soustraction frauduleuse des deniers de la CCIAD ak li nga xam ne moom moo di révélation accablante des auditeurs. Mu mel ni yooyu yëpp rek daal di topp këru liggéeykaay bi nga xam ne moom moo di Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture bu nekk fi nga xamante ni moom moo di Dakar. Ci loolu Libération daal di àddu tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Niki noonu ñu daal di ànd ak Dakar, ngeen baal ma, ak Direct News. Direct News daal di ñëw: sale temps pour le pouvoir, Dakar, Pikine, Fouta disent non. Mu mel ni week-end bi fi nga xam ne foofee la ñu nekkoon waa APR, moo xam fii ci Dakar, ca Pikine ak ca Fouta, ñëpp rek dañoo lànk ni déet ci jamono ji. Mu mel ni tax na lool ci parti au pouvoir, ndax nee na les jeunes de Matam voient rouge envahissent les rues et scandent « Fouta fatigué, Fouta sacrifié ». Loolu la doon moo doon noon kàddu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yu Fouta. Fouta sacrifié nañu leen, Fouta sonn nañu. Méga meeting à Fouta, des dizaines de millions pour un xawaare politique. Mu mel ni ci meeting boobu itam koppar bu bare bari jot nañ ko fa caxat caxate wala boog daal di koy yàqate ci anam bi nga xam ne noonee la ñu gisee fii ci Dakar. Ay jeunes apéristes taxaw nañu temb daal di lànk ci ab réunion bu nga xam ne ki ko organisé woon moo di Diouf Sarr ak Amadou Ba. Mu ne nag la mu mujj mooy lan? Ay xeex ya nga xam ne moo mujj éclaté fa nga xamante ni moom moo di ca Pikine. Moo tax yéenekaay bi sampap laaj moom Direct News di wax: à quoi jouent les responsables APR à la veille d'un remaniement annoncé? Mu mel ni fi mu ne ginnaaw bi ñu déggee ne dafa mel ni président Macky Sall mun na moom mooy tegaat beneen équipe bu yees. Mu mel ni bi ñu déggee lool, fépp fu APR ne rek ñu ngi fay gis ay xuntu ak fippu ci lu ni mel. Ana lan moo ko waral? Loolu la yéenekaay bi daal di wax: désaveu au Fouta, Macky a-t-il Perdu son titre foncier. Maanaam daal ni ñu ko gisee ca Fuuta, nañu meree ba futt ci président Macky Sall moom. Ba xam yéenekaay bi ne na président Macky Sall dafa ñàkk titre foncier boobu nga xam ne moom moo di Fuuta, naam wala déet, laaj bu sampu la. Waaye itam ci biir yéenekaay bi, Grand Serigne de Dakar nee na kat nous n'accepterons pas que les politiciens brûlent le pays. Nee na duñu nangu benn yoon politiciens yi ci réew mi di taal dëkk bi. Loolu la daal di wax moom Grand Serigne de Dakar. Le front de résistance nationale se fixe de nouveaux repères. Remobilisation ñi fare woon ci way kujje gi, fi mu ne nii ku ci ne daal yaa ngi xool nees mën a def benn say ngir rek contrecarrer ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Ñu daal di utali ca États-Unis ak Direct News, ma ngay àddu jëm ci Joe Biden ak ki nga xamante ni moom moo di soxnaam Kamala Harris à Atlanta en soutien à la communauté asiatique. Loolu la Direct News daal di xaatim tey ci li nga xam ne moom moo di yëglekaayam. Niki noonu ñu daal di ànd ak L'exclusif. L'exclusif ñëw ni kat Serigne Abdourahmane Kounta, porte-parole de Ndiassane, le Sénégal est à l'image d'un cheval qui a perdu ses rênes. Mu mel ni Sénégal fi mu ne ni muy doxee di demee, fi mu ne amatuñu li nga xamante ni moom moo di wéeruwaay. Noonu la gisee moom Serigne Abdourahmane Kounta di porte-parole bu famille Ndiassane. Waaye ñuy gis itam ci biir yéenekaay bi mu mel ni kii di nga xam ne moom moo di maire bu Médina, la Médina en état de guerre. Mu mel ni controverse autour d'un complexe sportif. Mu mel ni fantasiro nag la ñu gis diggante ki nga xam ne moom moo di maire bu Médina, ndax lan complexe sportif boobu nga xamante ni bëgg nañu ko fa teg. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Waaye lendemain d'émeute à APR, à l'APR, les handicapés approuvent le njéggu de Macky et fustige yoxosu des responsables. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Fi mu ne handicapés yi approuvé nañu li nga xam ne moom moo di jéngu bi président Macky Sall di jéngu, waaye dàq nañu tam li nga xam ne moom moo di yoxosu bi. Yoxosu bi soxal ñi nga xam ne ay responsable APR lañu. Loolu la ko yéenekaay bi di L'exclusif daal di indee ni ki tey ci li nga xamante ni moom moo di xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd ak Critique yéenekaay, moo utali ba tey ca Matam, ca Fuuta. Farba Ngom sonne le rappel des troupes. Mu mel ni yëngal na moom foofu nga xam ne moom moo di ca Matam, moom Farba Ngom, ginnaaw tension politique bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci fan yi ñu génn. Waaye lii di coowal troisième mandat, Latif Coulibaly di ci àddu, nee na kat lâche la patate chaude à Macky. Fi mu ne nii war na ginnaaw ngir xool nees mën a def, naka lay def moom président Macky Sall ak coowal li nga xamante ni moom moo di troisième mandat. Entrée de ville, 3 milliards pour les moderniser. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Clédor Sène sauve Guy Marius Sagna et Assane Diouf. Mu mel ne ni ki tey ñoom itam seen dossier des na ko càmbar foofu nga xamante ni moom moo di ca yoon. Benno bascule dans la violence. Loolu Tribune yéenekaay moo ko daal di xaatim. Fi mu ne waa Benno Bokk Yaakaar, ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi jamono ji fii ci réew mi, fi mu ne ci fantasiro la ñu nekk ci gox ak goxaat ya ñu nekk. Lii di pluie de coups de poing, lii di bombe à gaz au menu, lii di jet de pierre ak chaise qui vole en éclat, maanaam xaañanteeg tulleeg man yoo xam ne kenn xamul naka la ko nit mën a tuddee. Loolu la ñu nemmeeku jamono ji ci li nga xamante ni moom moo di ci parti dem parti bi nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni maire bu Pikine ba sax dañ ko mujj jël làqe ko ndax bañ lenn dal ko mën ko dal. Waaye tam ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon, mu di Abdou Karim Sall, Awa Niang ak Pape Gorgui Ndong ba ci Daouda Ndiaye, ñoom ñëpp dañoo xool nees mën a def ngir rawale leen laata dara di leen dal ca la nga xamante ni moom moo xewoon. Mu mel ni sax ñeenti ndaw la ñu mujj jël évacuer ca hôpital ba ndax ay gaañu gaañu yi nga xamante ni jot nañu ko am ci ni ñu gisee li nga xamante ni xew na fa nga xamante ni moom moo di ca Pikine. Mu di ab grosse bagarre boo xamante ni la ko indi mooy lël bañ doon amal, mu di waa Benno Bokk Yaakaar. Construction citoyenne, Macky Sall à l'école d'Amadou Makhtar Mbow. Mu eggoon fa rek di taxaw ngir rek daal di àdduwaat taxawaay bi nga xamante ni Amadou Makhtar Mbow am na ko ci réew mi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin dans le 4 ans déjà, loolu la yéenekaay bi daal di wax. Coursier de l'islam, protecteur de la tarixa, loolu la daal di wax moom ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ne bi mu fi dëddoo ak léegi defagum na li nga xamante ni moom moo di 4 at. Loolu la yéenekaay bi daal di indi tey ci xëtam bu njëkk. Laata muy àddu moom Tribune ci ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye, di wax ni kat fi mu ne les propositions du ministre Mansour Faye, nee na kat lii di emploi des jeunes aux 350 milliards du président, fi mu ne daanu taxaw xool nees mën a def rek ngir jàppale li nga xamante ni moom moo di ndaw ñi ngir ñu gis seen bopp ci li nga xamante ni moom moo di doxalinu réew mi. Kii di Mamour Cissé fait des révélations explosives. Mu mel ni ña mu siqal waxtaan mooy waa Réew mi Quotidien, ginnaaw rek émeute yi nga xam ne xew na fi ak arrestation de Sonko. Réew mi Quotidien daal di jël kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Mamour Cissé. Nee na kat il était prévu un carnage entre 1000 et 200, entre 1000 et 2000 morts. Loolu la daal di wax. Li ñu prévoir am ci carnage bi mooy lan? 1000 doomu aadama ba jàpp 2000.
Yoo xam daanu ñàkk seen bakkan. Les émeutes ont été séquencées et orchestrées. Il y a une tyrannie de la pensée unique avec Sonko. Maanaam jëpp rek jël na ko gàll ko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, di wax ni lépp rek doon na loo xamante ni lu ñu waajaloon la, préparé woon ko ngir rek daal di doxal lu ni mel, ba waroon a am lu toll ci 1000 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan jàpp 2000 doomu aadama. Loolu la daal di wax moom Mamour Cissé. Waaye lii di avortement clandestin moom, Réew mi Quotidien ñëw na ci 74 décès enregistrés en 2020. Loolu la Réew mi Quotidien indi. Ni ki noonu ñu daal di jël Soleil National laataa ñu koy daanalee Dakar Times ak Les Échos. Soleil National daal di àddu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Amadou Mahtar Mbow aux jeunes lors de la cérémonie d'hommage pour ses 100 ans: «Soyez fidèles à votre pays et à l'Afrique.» Loolu la daal di wax ndaw ñi, nañu fidèle, gëm li nga xam ne moom moo di réew mi di Sénégal, waaye gën koo yaatal jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di Afrique. Nee na kat la lutte contre l'injustice et les inégalités toujours en bandoulière. Nee na le président Macky Sall conseille à la jeunesse de s'inspirer de l'œuvre du patriarche. Mu mel ni ku ko gisee moom président Macky Sall nee na kat nañu topp jaar-jaaru ki nga xamante ni moom moo di Amadou Mahtar Mbow. Loolu la digal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi, di wax un Sénégalais universel selon le président de la Commission de l'Union africaine. Waaye ca Arabie Saoudite ñoom itam ci 1 million bi nga xam ne de dollars teg nañ ko loxo, teg nañ ko ci loxo yi ki nga xamante ni moom moo di jëriñ bi ñu dénk affaires étrangères, mu di soutien boo xam ne dañ ko teg jëm ci xeex wopp ji di coronavirus ci doomu Sénégal yi nga xamante ni ña nga ca dëkk boobu nga xam ne moom moo di ca Maroc. Ñu daal di koy daanelee wala boog ànd ak Dakar Times mi addu ci levée bi ñu levé nag li nga xam ne moom moo di couvre-feu bi. Moom la mu gisee mooy l'économie de nuit reprend. Nee na kat li di kom gi jëm ci li nga xamante ni mooy génn katu guddi fi mu ne dina delluwaat, delloo buum ca boy boy ga. Loolu la daal di wax Dakar Times laataa ñuy daanele ak li nga xam ne moom moo di Les Échos. Ousmane Tounkara fixé sur son sort le 31 mars. Mu mel ni moom moo Ousmane Tounkara, comme ni ñu ko gisee ginnaaw plainte de l'État du Sénégal aux États-Unis gi nga xam ne moom la ñu ko daal di gàll. Nee nañu avocat yi évoqué na li nga xam ne moom moo di affaire yu wuute yu baree bari ngir éviter rek li nga xam ne moom moo di l'extradition. Waaye Association des Sénégalais d'Amérique ñoom organisé nañ li nga xam ne moom moo di benn levée de fonds ngir dimbali ko moom Ousmane Tounkara, muy activiste qui ne bénéficie pas encore li nga xamante ni moom moo di citoyenneté africaine, maanaam amagul li nga xamante ni moom moo di kayit gi war. Il a des papiers légaux mais temporaires. Loolu la yéenekaay bi daal di wax, Les Échos. Farba Ngom ak ay jege ñaaleem flingue Sonko et Adoub Macky, ni ñu ko gisee ni ki week-end bi foofee ca Matam, na nga xam ne moom ne la Farba Ngom defee di wax ni kat maanaam am na ay doomu aadama yoo xamante ni nañ ko bëggee baaxut, seen gis-gis itam baaxul, ndax dañuy profité ci yenn moment de détresse yi ngir bëgg a taal li nga xamante ni moom moo di dëkk bi. Noonu la gisee Farba Ngom ci ni ko yéenekaay bii nga xamante ni moom mooy Les Échos daal di indee niki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Niki noonu rek mu mel ni loolu moo doonoon li gënoon a fës tey ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay. Waaye saa yuñ ci àndee ak yéen rek, dañuy daal di ñëw rek daal di ci sof fàttali leen li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu mbas mi, wopp ji di coronavirus. Mu mel ni niki tey am nañu 87 nouvelles contaminations, 87 nit ñoo ñëw tey sofu ci lim bi am wopp ji di Covid 19 ci 1398 tests. Mu mel ni niki noonu itam gis na ni 33 nit ñoo tëdd ci salle de réanimation yi di dund ak wopp ji, nekk ay cas grave. Ñu enregistré ni ki démb lu toll ci ñetti doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan. Mu mel ni depuis 2 mars 2020 ba tey ci 22 mars 2021, lu toll ci 37 000.